Doomu Sénégal moo mën a defar Sénégal. Sénégal sunu gaal la, ñun ñëpp ñoo bokk suñu Sénégal. Mais li am solo ba am solo, ñun réew mi suñu réew la. Lépp lu mën a am ak lépp lu mu mën a mel ak lépp lu mu mën a demee rek, mën nañu seet nu ñu ko saafaraa mu gën a baax. Parce que yàq moom du defar. Chaque jour yàq moom yàqule rek la. Te gouvernement yi seen wàllu bopp nañ xoolaat li ñuy dund ak jaam yi, askan bi. Ñoom seen wàllu bopp, ñoom ñoo ñuy gouverner, ñoom ñooy gouvernement, ñoo ñuy gouverner ñun. Mais bu ñuy gouverner, nañu teg ci yoonu gouvernement. Parce que nit ki boo koy gouverner, da nga koy wan ay, da nga koy jox ay exemple yi nga xam ne ni après bientôt ëllëg les générations futures bu ñu ñëwee dañuy topp ci exemple boobu. Mais après ñi ngi yàq les générations futures, parce que bu ñu ñëwee après ñoom it duñu xam fu ñuy teg seen tànk. Parce que ñu jiitu bu ñu xam fu ñu teg seen tànk rek, après ñu ñëw duñu xam fu ñu teg seen tànk. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Yéen waa Sénégal lay waxal. Sénégal suñu Sénégal la, ñun ñoo bokk suñu Sénégal. Lépp lu fi yàqu bu ëllëgee dañ koy defaraat, te bu ñu ko defaraatee xaas bi ci keesu nguur gi lay génn. Dëgg la, nguur gi amaana mi ngi def, amaana deful, parce que tamit lépp Sénégal la. Mais kenn ku nekk na xool fu mu teg tànkam ak li muy jàpp ak nan la mu teg ko ci code, teg ko ci yoon. Adduna tant que yoon amul rek, dem dem du mën a am, parce que yoonay àdduna. Maa ngi dund ak sama waa Sénégal, di dund ak ñëpp, di nuyu ñëpp tamit ci biir Sénégal fu waay nekk. Waa xam nga tëggum mbool mi, kenn ku nekk da ngay xàccu rek bur xëcc sa côté. Sénégal moo demee noonu, parce que life politique moo dundee noonu. Ku nekk danaan maa fi ne, kii danaan maa fi ne, kii naan maa fi ne, kii naan maa fi ne. Mais ñoom ñëpp mënuñu fee ne. Dafa am ki nga xam ne dañ ko jël rek, tabb ko, fal ko, teg ko. Mais tamit nit ku nekk am na gis-gisam, te nit ku nekk am na li nga xamante ni moom mooy sa xel quoi, moom ngay xalaatee. Mais ku nekk am nga ko wóolu. Mais ki nga wóolu, est-ce que seetal ndëgam après moom bu yëgee dina defar? Sénégalais politique am dafa xaw a doy waar quoi. Man daal Baye Fall dafa xaw a yéeme daal, parce que ñoom dañuy wax rek. Kenn ku nekk boo taxee yor sa position, da ngay wax rek: man maay def lii, man maay def lii, te boo yëgee doo def loolu. Mais léegi ñun jeunesse bi, ñun waa Sénégal, ñun léegi ñun yan gouvernement la ñu war a am? Ñun yan gouvernement ñoo ñu war a gouverner? Ñun soxla nañ gouvernement, ñun soxla nañ vrai gouvernement. Ay Macky Sall yëpp dëgg la, ñu ngi nekk ci réew mi, yaa ngi dégg, ay Ousmane Sonko yee, yaa nga naan keneen ak keneen ak keneen, ainsi de suite. Mais ñooñu noonu, xam nga, nañ seet nu ñuy soxalee booy yi quoi. Fall, Sénégal gars yi sonn nañ, Sénégal jeunesse bi sonn nañ, Fall, sonn nañ lool, billaay wallaahi.